Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi ñuy bàyyi xel ci Istikhama TV, ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Mor Talla Kane Ndongal Touba. Ci wàllu caméra ñu jàkkaarloog Serigne Abdoul Baaxe Dia mi nu baaxoo àndal. Mbokk yi, di jaajëfalaat bu baax mboolem umma islamique bi ñuy seetaan, di ñaanal bu baax Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbokk yi, di ñaanalaat bu baax a baax Serigne Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda Fall mi jëwriñu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Gannaaw bu ñu siyaaree itam nag kii di Serigne Falilou Fall mu Serigne Moulaminta ak Cheikh Moustapha Fall Falilou, seen jëwriñ yu baax yooyu nga xam ne ñu ngi ci tool bi di liggéey. Mbokk yi, kon noo ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ci xari tabaski yi nga xam ne baaxoo nañ at mu jot nu jëlee ko fii yóbbu ko kër Serigne Touba Khadim Rasoul. Ak xar yooyu nag la Serigne Amdou Fall Modou Mbenda dajalewaat moom mboolem taalibe yi, moom mi seen jëwriñ ci kër Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak ñoom fas ko yéene jox ki nga xam ne mooy Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Bassir. Mbokk yi, mu mel ne kon gétt gaa ngi nii ma taxaw, li mu xar yi ci kanam incha Allah dañ ca ànd ak yéen ci yenn kilifa yoo xam ne xëy na dañ jël seen i kàddu, waaye xar yaa ngi noonu ngeen gis bokki dongo yi di leen womat benn par benn ngir leen yëpp ci oto yi ngir fas ko yéene jébbal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ndigalu Serigne Amdou Fall moom Cheikh Modou Mbenda. Ni may def mooy ànd ak Serigne Abdoul Baaxe nu xool gétt gi, xool xar yi, wax ak jëwriñ yi liggéey bi fu fan la toll. Su ko defee nag bokki taalibe yi ñuy seetaan mu nekk seen soññee ci liggéey bi. Mbokk yi, kon dig daje maag Serigne Abdoul Baaxe Dia ci biir xar yi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ngir fas ko yéene yóbbu kër Serigne Touba Khadim Rasoul.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ni ma leen ko waxee léegi rek, ñu ngi ak kenn ci jëwriñ yi di Serigne Dame Soda mi nga xam ne bu sëriñ bi teewee mu sañ yëkkati kàddu ci ndigalam jëmale ko ci mboolem mbokki taalibe yi. Sëriñ bi, kon bu ñu la nuyoo siyaara liggéey bi nga xam ne dong yi liggéey nañ ko jébbal ko seen sëriñ muy Sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda mi nuy ñaanal mu yàgg fi tànd ak wér, moom it fas ko yéenee jébbal sëriñ murid yi muy Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yéen kàddu ngay dégg mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon saytu liggéey bi ak ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yëpp rek, muy bokk taalibe yëpp, si turu jëwriñu Cheikh Fall ji di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, di jottali ay kàddu rek yoo xam ne si moom la bàyyi ko démb. Mu wax ni moom day xelam dal na bu baax a baax. Nee na moom day mi ngi dollee sant sëriñam bi di Cheikh Modou Mountakha, di sant nag njabootu Sëñ Touba ak njabootu Cheikh Fall gépp nag si liggéey bii nga xam ne sëriñ bi jox na ko ko, muy ndigal lu bàyyi ko Sëñ Touba egsi fi moom, di ndigal loo xam ne naka jëkk nag ku fi mas a toogal Cheikh Fall yaa ngi ko doon taxawu te ànd koog nag mboolem njabootu Cheikh Fall gi. Moom de muy wax ni moom ak cantam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax ndigal li ba mu egsee mboolem ku bokk ci kër Cheikh Ibrahima Fall ànd nga ak moom ndigal li. Ba tey jii nga xam ne jàpp nañ ko ngir yóbbu liggéey bi si Serigne Mountakha, moom am na si loo xam ne kawe na njortam, waaye nag amu si ak jaaxle, ndax xam na ni Cheikh Ibra Fall moom mbiram tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw. Moo tax muy sant taalibe yëpp nag, jiital si rakkam yi ak doomam yi nga xam ne kenn jiitu leen si taalibe yi, waaye nag buñ nee njaboot gi ñëpp si lañ bokk, muy taalibe yeeg doom yeeg rakk yi, ndax kenn ku ne da ngaa jaayanteeg moom li nga xam ne moom nga séq ak moom, jënde ko ak taalibe, mu lay digal nga di ko def, mu lay sant nga di ko jëfe, te fas yéene woo jaar si lu wuuteeg loolee. Kon nee na mi ngi sant si liggéey bu sell bi, liggéey bu màgg bi, nit ñi taxaw nañ ko. Tey jii lii nuy yëpp di ko yor Sëñ Muntaxa, wax ne mi ngi toll si 1111, muy 1111 xar yoo xamante ni taalibe yi ñoo ko saytu indi ko fi jox ko ko mu di ko jébbal sëriñam ba Cheikh Modou Mountakha. Di ñaan yàlla na ko suñ borom yàggal te wéral ko, di ñaan it sëriñ bi nangul ko liggéey bi, nangul ko murit yëpp. Li mu si fas nag mooy sëriñ bi nangul ko liggéey bi rek, Sëriñ Mountakha yàgg fi, yàgg koo digal, mu yàgg koo jëfe te ànd koog taalibe yëpp rek. Loola mooy ak bëggam, mu koy sàkku si sëriñ bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag.
Sëñ Dame, balay sa kàddu daanu, ñu jaajëfal la baax ci leeral yu am solo yooyu. Gis nañ ne daaw li mu xari mi ngi tolloon ci 1000. Ren jii nag suñu borom dogal muy at mu njëkk sëriñ bi nekk jëwriñu kër Serigne Fall dajale xar yi toll nii, lim bi toll ci 1111 ni nga ko waxee léegi, kon dafa mel ne yokku na. Ñuy ñaan mu barkeel.
Liggéey bi toll nii nag, sëriñ bi di ko liggéeyloo ren ji di njëlbeenu liggéey bi, ndax bi ngeen di saytu liggéey boobu nemmeeku ngeen ci yenn kii wala?
Waaw, liggéey bi biñ koy saytu de amul lenn luñ ci nemmiku lu dul rek am yàqin si ne mbirum Seera Fall moo demee noonu. Lépp loo ko jëfal ren, bu déwénee la ngay jëf dana gàcceel jëfi daaw ja. Terewul jëfi daaw ja nag màgg lool, ndax Serigne Cheikh Fall jëmb moom daaw mi ngi yóbboon 1028 ci ay xar yut ko Cheikh Modou Mountakha. Kon bu sëriñ bi yemoon foofu ren, day mel ne rek yoon wi dara yokkuwu si, waaye yoonu Seera Fall moo baaxoo noonu. Kenn ku ne boo ko yóbboo ba am fa mu toll, boo ko tegee si ay loxo, day daal di bàyyi ko foofa jàllaat fu sori. Loolu lii la Sëriñ Amdi Fall mii feeñal ba mu sàkkoo 1000 xar ak 111 yor ko Cheikh Modou Mountakha ngir dëggal ak darajaal jëf jooju nga xam ne moom la magam ju baax ja mujjoon a jëf. Yàlla na ko suñ borom dolli ay leer ak i yërëm ak i ngërëm ak ngërëm ak yërmande. Loola mooy liggéey yoon wi noonu la baaxoo, yokk jëm kanam rek. Waaw, képp ko lépp loo def tey daal, bu ëllëgee da ngay def lu ko gàcceel. Noonu la yoon wi baaxoo. Loolu it la sëriñ bi wone si koor gii nu génn, loolu la wone si màggal ga, loolu la wone si gàmm gi, loolu it la wone waat si liggéeyu tabaski yi. Ñu ñaan yàlla na yàgg lool, nu ànd kook moom te sëriñ bi nangul ko ko. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan yàlla nañ fi daje déwén, te it bu déwéneen ñu jëf lu ëpp lii nu jëf, te mu ànd ko wér ak tawféex, barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Dame Soda ci leeral yu am solo yi mënul leeral, di jëwriñ ci liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi di def loo maandu ko bokki donge yi. Nuy ñaanal baax Sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Moon Benda, li mu xar yi yàlla na ko sama borom yàlla defal ci ay at muy 1000 at ak 111, yàlla na ko sama borom yàlla defal te defal ko Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha. Mbokk yi, mi ngo kon ba léegi rek nuwee ànd ak yéen ci gétt gi ak ni ko donge yi di yebee ci oto yi ngir yóbbatu ko Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha. Maa nag Sëriñ Abdou Baaxe Ja ci biir, bismillah.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.